عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Ak kàddu yi ngërëmam, ñu ànd ak sëñ Cheikh Mbaye mu baax mii nga xam ni sëñ As Mbaye da koo cëral ci bis bi, muy sunu xarit di sunu wëllëre, ak ñi mu àndal ñëpp. Cheikh Ndiaye Diouf ci délégation bi la, xam naa dama minute. Sëñ Modou Mbaye moom it ci la bokk, ci délégation bi la, di jëwrinam, ak soxna Ami Samb, sëñ Adama Cissé borom xaas ci délégation bi la bokk, ak man mi yor kàddu gi ci délégation bi la bokk. Am na ñeneen, xam naa ni moom maîtrise wut moom. Délégation bi yaatu na lool, ànd na ak mbooloo mu takk sëñ Cheikh Mbaye. Te loolu luy ko sëñ As Mbaye def lu rëy la ci moom, ndax buñ dee sant sëñ Touba yëkkati ab cër defal cëral la ca loolu, ku la fonk rek moo koy def. Lu sonn lu toll ni sant sëñ Touba nag, koo ci cëral rek kooku fonk na la. Kon sëñ As Mbaye ànd naa ak délégation bu takk, waa kër gi yëpp kenn desul daal, ànd ak soxna Ami Samb. Ñoom buñ ko limee rek day yóbbaale ñëpp. Xolam daal sedd na. Mi ngi koy seeral kilifa yi ak ñi fi teew. Sëñ Ibrahima Mbeng, cant goo xam ne am na tàmbali waaye amatu bu yemukaay. Sëñ Cheikh Kaala Mbàkke sunu sëriñ, siyaare sëñ Abdoulaye Seck, ndax lii daal rëy na ci moom lool. Kontaan nag mënta weesu kontaante, xol bu sedd it mënta weesu xol bu sedd. Nee na bég na, xolam sedd, mi ngi sant tey gërëm, di ñaan sëñ As mu yàgg ko taxawe. Sëñ Cheikh Mbaye nee na mi ngi ñaanal kilifa yi fi nekk yépp, sama borom guddal seen fan, wéral leen te yàggal seen taxawaay. Sëñ As nag bu wootee war naa mën a nekk, ndax nun ñii waxtaan ci sëñ Touba lañ def muy sunu wëllëre, ñu war a ñëw ànd ko ak moom. Waaye nag sëñ Cheikh Mbaye mi bu nu ko gungee mu jox ñu kàddoom, loolu moo ko waral. Te yaakaar naa sëñ Ibrahima sant ba sant jeex dara gënta màgg féete kaw sant sëñ Touba, ndax sëñ Touba moo ne yaqudu lil akramu ma afaau li annahu yafalu ma yasaau. Yàlla miy jëf lu ko soob mooy def na man sëñ Touba lu ma soob soob na Yàlla, mooy coobare Yàlla ji nga xam ne lu ko soobati soob na Yàlla. Moo tax ñëpp bëgg ko, ñëpp di daje ngir sëñ Touba. Moo tax ma yàgg wax fii ni sëñ Touba mooy code bi. Courant carte fi ni li muy yomb yomb, boo xamul code bi doo taal. Lumière bi daj fépp leeral ñëpp mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Moom la sëñ Moussa Ka di wax ni doga kon ak demam gi wolof nasaraan ne kon billaahi ñëpp dem niiraan. Kon ñi fi teew ñëpp seen bëgg-bëgg kii muy sant mooy Cheikh Issa Diène. Moom nag day nit ku baax, man mooy sama patron ci waxtaane Cheikhul Khadim. Fan yee dafa def lu doy waar, daf maa yebal ca Ndar, tey waxtaankat bu mag. Waaw, ñu yëkkati xaalis bu bari jox ma ko, te bu ko neexoon fi nii man mën nañ laa woo nga xat nga fexe ba niilal bis baag yu mel noonu, yooyu day mel fexe ba niilal, xam ni doo mën a dem waaye nga niilal ko, waaye defu ko, damaa yebal. Kon yaa ngi sant ku mat a sant muy Cheikh Issa Diène. Cheikh Issa Diène moom doy na sëkk. Sëñ Tuubaa jataay bi mu jataay ak moom ni bisub tey suñu borom may na ma 400 may ak 40 may ak ñeent yoo xam ne walli wu njëkk amu ko, mujj ko amu ko, saalixi ne yépp ko xemme, waaye man rek la ko Yàlla may. Cheikh Issa ne ko est-ce que sëñ Tuubaa ne ko jëlal, may naa la 400 may ak 40 may ak ñeent nga may ko sa taalibe ci benn bis, moom rek la ko Yàlla jagleel. Kon lim ni dalla alayya al xulama wal awliya man laa yazaalu quwwati awliya, suñu borom ma tegtal borom xam-xam yi, moo ma tegtal wàlli yi. Kon sëñ Tuubaa mooy làquwaay bi, mooy wéerukaay bi. Ku bëgg a texe wala nga mucc, wéerul ci Sëriñ Tuubaa, bëggal Cheikhul Khadim. Qulubu jumlati alladina aflahu li yatawajjahat wa rabbi muslihu. Lu ko Yàlla jëfal mu fay la ko. Cheikh Amadou Bamba mooy koo xam ni ñëpp dañ koo jébbal seen bopp, defar nga say mbokk, defar aw jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp sax njàmbur. Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, Serigne Mamar Mané, Serigne Aliou Diouf Lambaye, jaayante giñ jaayante ak Cheikhul Khadim foofu lay daane. Bàyyi leen Serigne Touba baa ma rey leen, Sëñ Touba jaral leen. Sëñ Aliou Diouf Lambaye lañ woo ni ko bàyyi Serigne Touba baa ma rey la, ñu tëj ko ci biir. Mu nit moo bàyyi Cheikhul Khadim, ñu tëj ko ci biir, woo Serigne Babacar Thiergane ni ko ren ne nañ Aliou Diouf Lambaye man ngaa bàyyi Serigne Touba baa mënoo koo bàyyi. Mu ni fu Aliou Diouf Lambaye faatoo naa fa faatu, waaye mënumaa bàyyi Serigne Touba. Ñu woo Serigne Mamar Mané Mbaye, mu ni da ngeen gàcc. Sëñ Moussa Kane ca mooma at la tentanoor kalaame Cheikh yi Bawal ngir bëgg a fay l'islam. Jarbaat ba mu Buloon dem tuubi, ndeyam di jooy, mu naan ko tuubi ruubi. Cheikh Babacar Thiergane, Serigne Mamar Mané, Serigne Aliou Diouf Lambaye, ñelee ko daan keroog da leen a woo fa péncam Lambaye, tanaa danaa leen tàggale ay laxasaay. Keroog da leen a boole sol ci buur ñu kenn kenn far ba jàngee dërngal muy bojj ay gobar di feeñal dàmba di boole doon ak yow amul far jàmbur tanaa ba leen Cheikh Bamba Bamba ren ni murid yëpp nanga naan ba man. Foofu laay daanelee. Sëñ Tuubaa yi affaire bi mooy code bi, mooy secret bi, yaakaari jàmm ni Cheikhul Khadim ki Mamor Jaara Raam jébbal la boppam, Cheikh Massamba Raam jébbal la boppam, Maam Thierno Ibra Fati Raam jébbal la boppam, Cheikh Massamba Raam jébbal la boppam. Cheikh Ibrahima Diop nee na fii ci àdduna kum neex bàkk, waaye yomal xiyaam la ñu xam kan Cheikh mooy Cheikhul Khadim. Bisu keroog la ñuy gis ñant nga neen bu ñuy dàng ñëpp yéemu naan kii ku mu doon, ñu ni kii mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Moo dem Mbàkke Bari, moo dem Kokki, moo dem Ndar, dem Ndakaaru, Conakry, Dahomey, Looj, Kentima, Lokkel, Congo Belge, Congo français, Matadi, Garambassa, Banana, Bataka, Liasa, Abari, Cameroun, Angola, Buuma, Indi Burigi, Limbarwali, Fuluba, Bitima, Cap de Pisa, Cap de Pies, Mbàkke Bari, Saaw, Ndiliki, Kanka, Bayti, Ngaabu, Dala, Touré, Ndura, Njeng Jaw. Moo dem ci géej gi indaale sëriñ jab ijabu joxe ila qawmi saadatana, sëriñ Maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Issa Diène. Ah, noo ngi tuub bu baax sëñ As. Naan nit ki looy yëngu rek, cant ngërëm kat laa doon jàllale. Nit ki looy yëngu day neex ci yow ba foo jaar da ngay dellu ca cosaan la. Loolu moo tax waaye fii waxtaan xaju fi ndax bis bi sunu bisa. Jërëjëf. Dañ doon jotale rek kon kaddu yi sant yi ngërëm yu sëñ Cheikh Mbaye. Xolam sedd na, gis na ni nga ko jàppee. Yow da ngay wax ne sëñ Cheikh moo la bëgg, waaye sëñ Cheikh nee na yow yaa ko bëggal sa bopp, sag mbaax ak sag yaatu. Sëriñ Saliou nag nee na moo tax nga bëgg ko, moo tax mu bëgg la nee na. Kon nag ngi sant bu baax sëñ As. Man waxtaan sëñ Touba rek laa xam, waaye bis bii sax daanaka sëñ Cheikh da ko sàkku ci man, waaye lii sama yëg-yëg mooy bokk ko ak yow, ndax nit it bu la defalee teraanga, yabal la ci bërëb, def la defal la teraanga ju mel noonu, yow it lan ko mën a fayee mooy bu amee bis rek nga teew ca. Sëñ Ibrahima Mbengue mii maa ngi koy sant, maa ngi koy siyaare bu baax, di sunu mag, di sunu jëwriñ, di ko baax, di siyaare sëñ Xaadim Mbay mii moom it di kenn.
Muy sëñ As Mbay nga xam ni waajur bu baax wa Baay Bëgg Bamba ak sama waajur ñoo daa ànd ak sëñ Moustapha Thioune. Bu ma daa ñëw di ko nuyu ci kër gi, danaa ma yow yaa As yéen a bokk bàyyi. Moo tax ma def kon sama rak ji ma bokkal ndey ak bàyyi. Sama jàng yi jàll biñ cérémonie bañ ba ma war a jël samay kàddu, man dama ne ko yaay wax samay kàddu, def ko muy sama rak ji ma bokkal ndey ak bàyyi, mu baax lool. Maa ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam. Ñoo ngi siyaare baax suñu mag ju baax ji, sëñ Modou Nguer mu baax mi nga xam ni bu yàggu rek lañ ko fekk Dakar, maag Alaaji Góora Mbaay jàng ñu fa doon jàng, waaye moom mi ku baax la, murid saadix la. Ñoo ngi sant bu baax. Dama doon ubbi yëf yi rek, waaye Baye Ablaye ngi ni toog. Waaw, dama doon ubbi ak sëñ Xaadim Mbay, waaye nag da di ab jàngkatu xasaayit boo ko tuddee bis mu yëkkati kàddu, war nañoo yëkkati xasaayit bañ xam ni sëñ Papa ngi jël kàddu. Waaye man jànguma, ca kanam lay jàng, man maa jàng jox góor a bàyyi guma.
Jërëjëf.
Di leen jaajëfal bu baax, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi nag Cheikh Mountakha Mbacké Bachir, di ko ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool, ba naal yi mu naal yëpp mu yeggale ko ba naal yeneen ci barke Cheikhina Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñu ngi siyaar kilifa yi fi teew yëpp, di jël siyaar bi nag di ko teg ci loxob Serigne Modou Mbacké, mu tegal nu ko ci loxob kilifa yi fi teew yëpp, ñi sant Mbacké ak ñi sant Fall ak ñi sant Sourang ñëpp ak ñi sant Mbeng, ñu ngi leen di siyaar. Waaye siyaar boobu nag dañ koy teg ci loxob Serigne Modou Mbacké. Serigne Modou, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte ak kontante ci teew bi nga teew ci barab bi, waaye nag dëkk gi ñu dëkk ak yow te lépp di njëriñ. Kon Serigne As Mbaye Masiyaat, ñi ngi lay nuyu te di la siyaar. Nuyoo beeg siyaar bi nag ñi ngi koy jële ci Serigne Pape An mii nga xam ne wax nañ ne dafa baax lool, waaye Serigne Pape dafa wax ne lu mu baax baax, yéen ñi tëju ci seen biir néeg di xalaat bis bu tedd bii, bis bu taaru bii, bisub Cheikhina Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bii, fekkewu ko, yëgul, tinul, ngeen boole ko ca biir. Ah, sëñ Pape An nee na yéen a ko gën a baax fuuf. Kon Serigne Alaaji Mbay, sa mag, sa xarit, sa àndandoo, sa soppe, koo xam ne da ngeen daan ànd lu baree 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 bari ci liggéeyub Serigne Bamba bii, nee na xolam sedd na, xelam dal na, yaakaaram dolliku na. Waaye nag Serigne Pape dafa ànd ci délégation bi, bu ma ci jiitalee Serigne Bassirou Fall dana mat sëkk, waaye Serigne Jili Bey mi ngi nii toog, këram lañ déparé.
Mi ngi nii toog, waaye nag mu ànd ak soxna yi, soxna Anta Siñaan mi ngi ci biir délégation bi, soxna Mbène Diop ak ñu baree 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 bari. Comme niñ ko waxee rek, mënuñu koo lim ndax kàddu gi dañoo bett. Waaye na bir ne kër jili ga ñu nekkoon départ fa ñëw fii, saal ba feesoon na dell ba néeg ya ñu nekkoon am na ñu bari ñu fa toogoon, te ñëpp délégation Serigne Pape Hann bii ca la ñu bokk. Ngir Serigne Pape bis bi ñor gum ko ñor, waaye jàpp gum ko jàpp, waaye fonk gum la fonk ak bëgg gum bëgg Serigne Touba. Kon lépp loo xam ne dafa jëm ci Serigne bi ñu tudde ko ko, dana ca def ba def ca lu mu mënut. Waaye rawatina nag rakam ju tedd ju baax ji tudde ko ko. Kon daal li naan jërëjëf munta paase jërëjëf, waaye nag baat bu gàtt la, waaye ku jëf lu baax rek a koy dégg. Serigne As, Serigne Pape nee na am na mbégte, am na kontante, moo ki xaritam, moo ki mbokkam, moo ki am di jàmmam yépp. Ndax lii nga ko defal dafa rëy lool, lii nga ko defal dafa rëy moom. Maam dafa jàpp ne lii moom xeebu na ci jëmmam ji, xeebu na ko lool ci jëmmam ji, xeebu na ci jëf ju rëy ji nga xam ne tudde nga ko. Ndax kat jataay boo xam ne alxuraan moo ko ubbi, xasiday Serigne Touba yi, salaatu ala nabi, gaa yu baax yépp teew fi. Ah, nga jël Serigne Pape Hann mii ne ko yow lañ tudde bis bi. Ah, sëñ Pape nee na bis boobu rëy na ci moom. Waaye nag noonu la rëy ci ay bokkam, noonu la rëy ci ay xaritam, noonu la rëy ci ay dëkkandoom. Kon daal bañ a jël kàddu gi muy yàgg, ndax ñi ci war a wax ñëpp bari na, te li ñuy wax moom naan wuy dolli mar rek la, ndax sëriñ bi moom saa nafsin bi laa dara din day njëriñ loo xam ne àndut ak lor. Kon ñi ngi leen di sant, di la gërëm, di la jaajëfal bu baax sëñ As. Cant gi moom dafa mel ni waruñu ne cantuk sëriñ As, dañoo war ne cant gi cantuk Touba Sekhawgui ga gépp ñoo ko bokk, ndax bis bu mel nii at yi mu am moom muy jëf jëf ju toll nii ci biir gox bi, nun ameel nañ ko ak cant nun. Ndax bis bi na la wóor ne képp ku tëdd ci koñ bi rek, na la wóor ne yaa ngi dund Serigne Touba, yaa ngi dund Serigne Touba bu wér. Kon Serigne As, jërëjëf, jërëjëf, maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Lii nag sëñ bi moo ma ko jox, lew na, lewet na, bënn na teen, takk na soxna, barke Cheikhul Khadim. Te it xeeb na ko lool, barke borom Touba. Yàlla na Yàlla doole xéewal Serigne. Ah.
Waaw, moom kay.
Ñu ngi tuub de.
Matale ngeen lépp.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذرياتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. ولب سلامة وعافية واجعل حياة حياة صافية. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax ci jataay bu am solo bi nga xam ne woote na ko ngeen wuy si, fekk kilifa yu baax yu tedd, te lii la Sëriñ Tuubaa doon ñaan zurriyatan tayyibatan tujaddidu. Kon dalal na suñu xel bu baax. Ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, mboolem naal yi naal yëpp, suñu borom dëbb leen kàttan, àggale seen yéene lépp ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ñu ngi def fa zakkir inna dikra tanfa'ul mu'minin, loolu mooy sababu lii. Te Sëriñ Xaadim wax na ko ci biir waxam, ku woote bis bu toll nii, ku ni sant, ku ñu delloo njukkal, ku ko miin koo xam, xam nga ko ci lii. Murid baaxoo nan bis yi ma bis yi bu ñëwee lan koy laytaay mooy alxuraanu karim ak ay xasaayid, salaatu ala nabi. Alxuraanu karim buñ ko doon finc ci kàllaama Kocc, 28 kaamil ci bisu tey bii. Jasbul Xulóob 166, mooy bu Naafi 998, Muxaadimat Amdaa 310, Sindiidi 910, Mafaatihul Bichri 409, Taysiru Asir 774, Jaalibatu Masiyaat 960 86, Matlabul Fawsayni 340, Mafaatu Jaalibatul Maraqib 986, Wakaana Haqqan 801. Tufaatu mu darayna 685. Jawartullah 313. Beneen Jaalibatu Masiyaat 440 ak ñi ak 440. Sukkur Rafian 998. Matlabul Fawseyni 343. Nuuru Daarayni 10. Raaya 182. Takmisul Ula wala Tawbatu Nusoo 182. Rabma Yasharaw 35. Astaghfirullah 5000. Laa ilaha illallah 5000. Jërëjëfati borom Touba 5000. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad 5000. Lépp boo ko boolee seen lépp ma ngi doon 30,430 ak 101. Leen fi jàng lépp tey, lépp dafa ko addee Sëriñ Tuuba, dafa ko addee Cheikh Issa Diène, dafa ko addee Cheikh Salih Mbacké. Ñu ñaan képp koo xam teew nga fi wala ku roonu baas bi wala kuy dégg, yàlla nga ci am ngërëm loo xam ni xetlu goo xam ni wax di xawaa jël si daamu fii xidmati woowu law maaraamu. Noo ngi ñaan ci barke Allahu yansuru nii wal xal bu tarbaw ni fil bari wal bari saan bi bila dararin.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Sëriñ Touba, jërëjëfati Sëriñ Touba. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jërëjëf. Ah, ñu fas yéene yëkkate ay kàddu yoo xam ni Sëriñ Moustapha Fall la jógee, mu nekk ay kàddu yu cant rek. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu képp ku fi teew, di sant képp ku fi teew, di jiital nag ci nuyoo bi ak cant gi ay kilifaam yoo xam ne da leen fee fekk, muy sëñ Galas Mbàkke ak sëñ Modou Mbàkke. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, sëriñ bi nee na sëñ As Mbay mi ngi lay sant di la gërëm bu baax, di la wax ne jërëjëf, ndax waajuram yi nga darajaale bis bi muy sëriñ Abdoulaye Fall, ah, darajaal nga ko mata ku ko mat, ndax moom kat képp ku ko xam bokkoon na ca mag ñi ñu xamante ni maam yoonu Sëriñ Touba rek ko ñor, yoonu maamam, yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ndax waajuram ba nga xamante ni mooy maam Cheikh Modou Fatma, képp ku xam maam Cheikh Fall xam nga ko moom. Waajuram woowu di Maam Cheikh Modou jëloon ko jox ko sëñ Modou Moustapha Fall, moom maam Cheikh Fall, mu yar ko, def ci moom lépp. Te sëriñ bi ci dundam ñëpp xam na ne dara ñoru ko lu dul maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit, parce que foo ko mosaa fekk rek mi ngi jàng alxuraan, mi ngi orienté taalibe yi ci xiirtal leen ci yoonu Sëriñ Touba. Ñun ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci daaraam xam nañ ci dara, ba tey jii rëccu wuñ ko. Kon Sëriñ As, waxtu wi xat na lool, daanaka li ma bëgg a wax lépp sax waxtu wi mayuñu ko, ndax nin ko waxee léegi rek toogaay bi yàgg na ca kilifa yi ak war na noo dem dallu ji, ndax sëriñ bi tey jii rek mi ngi yendu dëkk bu naan kooba fële ci taalibeem. Ba tax na kii di sëñ Modou Soda Fall di rakkam, ma ànd ak moom, moo ko sëriñ As mi, Yàlla dafa dogal ñu nekk ay wëlëre yoo xamante ni yàgg nañ lool, am luñ seqoon. Xam naa ni moom laay dugal, bu ko defee sëñ Modou nga waaw.
Sëriñ bi dafa wax ne taalibe ci kanamu sëriñam day mel ni am néew. Néew fu mu wëlbatiku mbaa mu warangi ko fa, dañ ko faa wëlbati. Waxuma muy am kàddu. Waaye ab jaam sañ naa fésal ak cant ci kanamu ay sangam. Loolu moo waral sama kàddu yi. Di nuyu kilifa yu baax yi fi teew. Di ci jiital Cheikh Mamadou Fadal Mbacké Ibnu Cheikh Aboul Baraka. Di ci toftal Serigne Modou Mbacké Ibnu Serigne Mbacké Ibnu Cheikh Abdourahman Ibnu Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti, nga xam ne mooy sunu cër fi ñu ne tamate ko sëkk. Di ci toftal Serigne Jili Mbacké mu baax mi, waaye di ci toftal Serigne Maam Cheikh Ibrahima Fall mu Cheikh Aboul Baraka, Serigne Cheikh Kaala Mbacké. Di ci toftal Serigne Cheikh Lagan Mbeng, di ko beral ak cant, ndax bokk na ci ñi nga xam ne dimbali nañ ñu bu baax, mook magam ja Serigne Sidi Mbeng, yal na fi gën a yàgg te wér. Ndax ndaw luy nab na bi ci mbaax, bëgg lool te bëgg ant ku xam. Moom moo ma ni woon bëgg ant ku xam dañ koy misaal ci weñ wu daanu cim soow. Bëgg caa tax mu daanu ca, waaye umpule nam cay jariñoo tax ba kanam des ca. Laabire ñu ci bu baax ba ñu mën a jaxasoo ñu bari. Junjuma ca njëlbéen it na nga xam ne dangaa tëgg ndëndum Sëñ Tuubaa, ku ko tëgg da nga gis ku ne, ku ne dana la wuy si, da nga gis lu ne. Teel maa jàjj ci mën a muñ, teel maa jàjj ci ñàkk a toppante, teel maa jàjj ci luy sag bëggug bàyyi nang ci ne. Boo lijjantee ba làq ngërëmam loo songu daan ko, boo lijjantee ba làqee ngërëm, ba làqoo ngërëmam, boo ko noppee gis coono di kël la. Kon kooku dimbali na ma, ndax ku lay nàmpatal ci sa waajur moo la dimbali. Loola sarax na ma ba sëriñ bi ci boppam wax ma moom sama baay. Samedi la ma ko wax ci yoor yoor, dimanche laataa ñuy ndékki mu faatu. Mooy bu ma faatu woon tey danaa tàlli. Ni ma sant naa la, gërëm naa la, kaw rek. Ni ma jógal taxaw, ma jóg taxaw, mun ma defal nii, ma def nii, mun ma kaw rek. Moom mii bokk na ci ñi ma ko dimbalee. Ak yeneen yooyu ñu bari seere nañ ko. Sama waajur wu jigéen li ma mujj wax, bàyyi sama xol sedd na ci yow, yal na la doom defal li ma defal. Loola bokk na ci ñi ma ci dimbali, ndax ndaw mën naa bëgg te du xam, waaye mu sarax ma ci bu baax. Mook jëwrinam ja di Sëriñ Sidi Mbeng, waxtu wu ne yee na ma ko. Am naa tudd koo xam ne Bi soxna si di yëg dara ci guddi gi, ñaar dërëm laa yor, ñaari dërëm la jël ma witt ci sama poos bi, mel ni génn ci da koo jafe. Barke Seex Issa Diène. Soxna si doon ku gore, saa yu ma ko waxee ma yee sama yaay, muy negal ba ci kanam. Bi ma demee ba yëglu keroog bi may dem kër Sëñ Sidi, dama tëb miir lu ma tële ca peeru fëgg ko. Loolu xam nga lu ko gën a doy waar amul, kilifa nga di ko fëgg, umpule ak xelum gone mënta weesu loolu. Ba tey maa ngi koy réccu. Mu ni kooku ma wax ko soxna si, mu ne ma yor nga biteel? Man de, mu ne ma waa amul solo, demal ma ñaanal ko. May dem, mu ne ma kaay, ma ñëw. Mu ne ma foo jëm? Ma ne ko ñaari pono wuti taxi. Mu ne yor nga loo jële taxi? Ma ne waaw, te ñaar dërëm laa yor de. Barket Seex Issa Diène, sëñ Saliou moo ni cant ak tiitaru borom rekk ko mën a ràññale. May dem, mu ni ma kaay, ma ñëw, mu ni ma boo gisee léeg-léeg ma yónni ku mel ni Maodo Faye, ni ko demal wax As Mbay wala Góora Mbaay na ma jox paasu Ndakaaru, xam nga ni ñàkkuma ko. Ma ni ko waaw. Mu ni ma bëgg leen a ñimeloo sama bopp ba lu ngeen ma bëgg a wax man ma koo wax rek laa ci jublu. Ma ni baax na, di demaat. Mu ni ma kaay, ma ñëw, mu àjji ab saak ca kaw, ubbi, génne ci ab lim jox ma. Ma dem jël ci taxi dal di ñëw. Barkeb Seex Issa Diène. Soxna si am tuut tànk. Guddi gi muy demee ñaar dërëm laa yor ci sama poos de ak weccetu lam ma jox. Bi taxi bi gaaree, sama mag soxna mi Njaay ni ma yor nga xaalis? Ma ne ko man kay maa ngi. Ndekete ci ngoon googu teggi na ci nattu ami jom ne man de teggi naa ab natt, ma abal la cee. Ma ne ko loolu kay jërul wax. Mu dem. Ba tey ba ma jëndee ordonnance ba ñaar dërëm bi das ci sama poos bi rek. Ñu dem ba ni gannaaw suba la ngénte la, suba teel sëñ si di fuux ma. Sama yaay ni ko moom de yeewagul, moom daal nam xel di war a ngénte ginnaaw suba di nelaw ba heure bi. Bi mu ñëwee ci lal bi, bi may jóg dañu ma jërul ngay jóg, toog am lu ma boox ni ma dama la cee fàggul nga ngénte ba desal. Barke Cheikh Ahmadul Khadim. Kon kooku dimbali na ma ci yu bari ak yeneen ak yeneen yu ñu mun ta waxtaane. Kon noo ngi leen koy seereel Mbàkke. Beneen ba ca des, Sëriñ Falilu mu Sëriñ Abo mi, ku ma xam rek xame ma ak moom ak rakkam ju baax ji nga xam ne bu bëggee ànd ak man fenn sax, bu may yëglu danaan leerul sëñ Galas ba xam bis boobu dana ci dem fennam déet. Bu dee dem fenn jërul mu di ko yëg, ndax bu ko yëgee muñ ak ciram ngir man. Barke Xaadimu Rasuul, loolu la ma sëñ Maam Cheikh di wax. Doon koo xam ne it ku neex a àndal la, ku muy àndal li muy doon doon sëtub sëñ Tuuba day nawlante ak yow. Te man damay wax toujours ni sëñ Tuuba laa gëm, ku ma gëm loo sa bopp ma lànk, waaye ku ma won sëñ Tuuba ma jox la wàccuwaay ngir jëmmi sëñ Tuuba. Boo koy ñaanal sa Yàlla bu ma kenn ñaanal, nañ ñaanal Cheikh Abul Baraka, maa ngi ci biiram. Waaw, fan yu bare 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 bare. Bis bi ma waree yóbbu Guinée Bissau, ñu jóge bisub soxna Nday Awa Diouf, doomi sëñ Mat Diouf borom baax, muy sant sëñ Fallu. Mu wax ma ni ma weer wee dama la koy teel a wax. Ma ne ko xaaral ma tàggu sama sëriñ, ndax damay bañ ñu génn ma réseau, ma manqué réseau, mu woo ma jotuma. Woo sëñ Abdou Sourang téléphone ci biir otoom. Bi ma ko jotee mu ni ma foofa man nga fa nekkal, bu ma soxla woon sax man ma ñëw. Ma jox ko sëriñ bi mu wax ak moom. Ma woo sëriñ maam góor sama sëriñ, mu ni ma lépp loo nekk muy lu Yàlla gërëm jërul nga di ma tàggu, am nga ci ndigal. Ma jox ko sëriñ bi wax ak moom. Biñ déparé tuuti dañu ma bu ma la jàppoon benn, jàpp naa la téeméer, ngir wan nga ma ne am nga kilifa, gën naa la fonk. Kon loolu lan nga ciy déggee mooy moom kilifteef ci la jeex takk. Bëgg koo xam ne am nga kilifa dana la fonk, waaye comme natt ba xam ne amoo kilifa kat du jëflanteeg yow. Ak taalibe képp lay dund. Loolu it sëriñ bi ñu ngi la koy seereel mbegg. Loolu nag dama koy wax toujours ni ko du kéemaan, ndax ku samaam ni du ma doom ju bëgg a doon bàyyam, du ma taalib bëgg sëriñ am seexal ko, maa ngi ci biir sëriñ Tuubaa, fu mu jëm na ma fa yóbbaale di Cheikh Ahmadou Nil Fadal. Leneen loo def lu dul lool, loolaay doon kéemaan, waaye am taalibe moom doon kéemaan ci yow. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax. Bis bi At mu jot dana ci jëflanteeg man noo xam ne ba barki démb bu bisu Kazu Rajab ma ne ko Mbàkke, mu ne ma damay bëgg xéewal yi di fekkante ndax damaa bëgg nga bari le ko lool. Te noonu la ma ko sëñ Sidi Mbeng, maanaam bu ma joxee dara sax dama ci wax nangam, te noonu rek lay demee. Sëriñ Moodu moom jëmm la joo xam ne damay wax ni ñun dongo yii ku ci sàggan sax sëñ Moodu gën laa suufe ngir pas-pasam ak taalibeem. Jàpp ñu te jëmmi Seex Ahmadu Bamba tax jox ñu wàccuwaay woo xam ne dama bu ne mi ngi ñuy defal ay teraanga. Te man li ma gëm mooy kilifa gu may jaxasool, li may sàkku nga ñaanal ma ko mooy xéewal goo xam ne damay mën a jëf ci yow di la jox addiya. Waaye barke Seex Ahmadul Xadim du ma ànd ak genn kilifa di am lu may séenu ca moom luy nuru ko saay, ndax lay bawoo ci yéen di mbégte moo xam ne jëmmi Sëñ Tubaay tax moo man fopp ay commissaire yi. Ndax sama baay daf ma ni woon woom na jekk naa ko gën, koom mi lu mu bari bari day jeex, waaye lu baax li ba addunay tukki dañ koy waxtaane. Te yëg nañu ni liggéey ngir jëmmi Sëñ Tuuba ak tonawu la goo xam ni biir ak biti dara féetewu ko kaw. Kon noo ngi sant bu baax di ñaanal Serigne Cheikh Kaala mii nga xam ne fuñ ne mu nekk fa ñun, fu ñu teew ci jataayu xasida ma nga fa. Dama koy wax ni ko nag yaa sëñ Xaadim xasida kenn neexul leen ci loolu, ndax xasida bu amoon droit d'auteur sëñ Massamba koy lekk. Di ñaanal sëñ Moussa Fall mais bu baax, way juróom sëñ Galas mii moom umpale wu ko, Cheikh Abdou Cheikh Modou Fall Fatma ab murid saadix la, ab Baay Fall xaqan la boo xam ne boo ko musta gis, boo ko gisee sopp ko xemmeem ko, te boo ko gisoon tey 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 luy nuru jalgati ne ci yow ci tracé gi la lay teg fi saase. Sëñ Modou mee di doomam daana ànd ak kenn ko sax mën naa nawlonte ak moom, ñëw nuyoo ko moom ci direct ci jataay bi, du nekk ba kooko jóg danaa ko Modou Soda, mu ne ko Fall, mu ne ko kii moom ànduloo ma la ak moom directement. Yàlla sarax ñu jataay ak moom, moom mais Yàlla boole ñu ak moom. Moom sëñ Modou damay wax naa ko bërki dem ni ko ba ci Sëriñ Galas ci sëti sëñ Modou Fatma yaa ci sama bunt, ndax yow laa ci jëkk am. Ndax nag wax dëgg te Yàlla tax wàññiwul dara, te nit ku ne la nga séq ak moom nga wax ko, teewul nga séq ak ka ca des. Dañu wax ni itam ragal péete day xañe wërsëg. Am suñu jenn rek ñu wax sëñ Gora Mbaye ni déedéet, ragal péete xañul wërsëg, wërsëg Yàllaa koy joxe, ragal péete day tax doo am koo féeteel. Barki dem rek sëñ Galas soxna Mbenn mais mu sëñ Abdul Fata bis buñ ko tuddee woon sëriñ bi yónni ñu ca bi ma àndeek soxna Sooda Jenn, dama ko ni soxna Sooda mii moom yaay sëriñam, waaye man sama sëriñ a ngi nii, ndax Cheikh Issa Diène nay sama bunt. Te loolu mooy dëgg, ndax sëriñ bi noonu lay doxe. Cheikh Abdou Cheikh Modou Fatma nag maamam di góor Yàlla goo xam ne moom la sëñ Touba waxoon ni ko Cheikh Ibra foo dëkk na la penku, ndax mooy sa njiglaay. Njiglaayul Seera Faal nag ku ko laal muy sa njiglaay. Yëg-yëg boobu ak pas-pas boobu ak doxinu sëñ Modou Soda mee nga xam ni ci at yu néew la ñu am lante maak moom, bokk benn barab ca marché Daaru Manaan, na ma ko xamee woon ca ba at ya di néew ba tey jii, xanaa gën gee am taxawaay moo ci dolli, waaye jikko ji toujours day gën di rafet. Jikkoom ju rafet moo ma xemmeem loo woy juróom ak ay magam ak ay bokkam ba jaxasoo ceeg ñu bare bare. Kon Sëriñ Moustapha ñi ngi sant di gërëm, ndax kooba Jóob la yendu ak ngan, daanaka dafa jóge jawal si fii, waaye loolu jubluwaay bi du lenn lu dul yëg na ni moom nu mu mel ak lu mu am Cheikh Abdoulaye Fall Cheikh Modou Fatma la. Kon lu ñu ko tudd rek toogaay ak lépp day daal di jeex ci moom. Kon li sëriñ Modou doon ñaan lu maa ngi koy màjjal kilifa yi mu yàgg. Sëñ Abdou Ñing moomu aju ci yéen te dëkk ak ñun itam di kenn koo xam ne kenn li sëñ Modou doon wax moom dalu ko ci koñ bi, kenn du ko xeeb xeeb kër ga di ko jaarale ci moom, te nu mu mel sëriñ bee ko ci def. Kon yal na Yàlla dolli leen a dimbali. Sëñ Pape An mii ñu di ko sant, ndax sëriñ Galas jëmm ji ma tudde bis bi, damay wax ni du ma tudde bis bi ku dundul sëñ Touba, du ma ko tudde nit ngir koomum saahir. Ku ma koy dara jaale sëñ Touba laa yëg ci yow, ku ma koy tudde sëñ Touba laa yëg ci yow. Boo yorul juróomi dërëm ma yëg sëñ Touba ci yow cëre la ko, ndax bis bi sëñ Aysa mi ñu koy tantal moo koy jagal.
Sëñ Sidi Mbeng say gisee naa ma yaa ngi waaj, ana bis ba yaa ngi waaj. Ma ne waaw, mu ne ma wootee rek sa yoon nekku ci. Te noonu la demee. Sëriñ bi bis bi fekk na ma ci xate ba yu baree bari ci ñi ma ko daan yëgal yëgalu ma leen ko. Waaye mel na ni sëñ Sidi da guddi la ma woo, te waxtu woowu ñii ko xam ñëpp xam nañ ni day fatu. Ñaari numéro yëpp mu woo ma ci. Ma dem ba gis ko, woo ko. Bi ma ko woo mu wax ma ni ma bis bi laa doon laaj foo ci toll rek. Te booba 23 heures jot na. Te sëñ Sidi 21 heures lu ci dolli ko mu fatu. Bis bi laa doon laaj foo ci toll rek. Ma ne ko nag ma waxoon rek, mu ne waaw sa yoon nekku ci, wooteel rek. Dañoo am borom, maag yow ñooyam, dañ ñoo moom. Sëñ Galas mii ma wax ko mu ne ma barki sëñ Fallu ren ay dàq. Loolu moom ñëpp xam nañ ni ren dàqut ndànk sax ci biir ak ci biti. Barke Seexul Xadiim. Sëñ Pape Hann nii ma ko tuddee, bi may doon gone fu ma bëgg sama baay bàyyi ma, dama koy wax sëñ Pape Hann lay àndal, mu ne ma demal. Moo ma njëkk a génne dëkk bi ci njàngum xasida. Di koo xam ne naw naa ko ci jikkoom, sëñ Cheikh Mbay ñàkk bàkkaar, yal na Yàlla dolli yërmande ci moom. Nit la woon koo xam ne ku doyadi woon doyadi saahir la, waaye Yàlla xiiroon ko ci xasida yi. Mas nañuy jëm mure gàmmo, Cheikh Mbay yéeg am ñu ni wutewul dara, ñu wàcce ko. Biñ ko wàccee oto bi départ, Pape ni sëfoor bi taxawal, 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 mu të. Mu ubbi porte bi rek joow ne ko barke sëñ Saliou boo taxawul danaa joow daanu, te bu ma daanoo raga am jafe-jafe. Mu taxaw, mu ni cëpp dal di ni barke sëñ Saliou Mbàkke bu demul du ma dem. Fas ma yéene tas yaakaaram. Te Cheikh Mbay mu bàyyi Maka Mbay, ñu bari xam nañ ko. Aw xam nga ni bu dee am njàng moom amu ca njariñul saahir, waaye tas yaakaar moo dul dominam. Mas maa wax sama baay ni ko Pape Hann laay àndal, muy gàmmook sëñ Bassirou Fall alxuraan ba mu koy def ca Tiwaawan. Sëñ Pape am ngant demul, xam nga magum dongo bàyyi bëgg nekk ba yoor yoor bi dang ba xam ne war nañoo départ, mu dem bi du Pape Hann fekk ko ni ko ah sa waa ji ni ma yow lay àndal. Sama bàyyi daal di ne ko, moo daal Pape ne ko waaw man de waajoon naa ba jekk waaye teg naa ko ci loxo yu wóor. Mu ne ko kon alhamdulilah, sa jikko ju ma doy moo tax fépp fu mu ni yow la fay àndal ma ne ko demal, ndax du ñëpp laa koy bàyyi mu ànd ak ñoom. Loolu nag damay wax mu naa ma dangaa gore di ko wax, waaye teewul may aas mbay, teewul cër bi ma am ma am ko. Bu ma demoon ba daj jamono këpp lii bu may wax sama palmarès dama ko ciy boole, ndax lu Yàlla dogal la. Kon ñi ngi lay ñaanal ci barke Seexuna Seex Saliou, barke sëñ Moor jooja mii sa bunt, yal na Yàlla dolli lay yëkkati, barke Xaadimu Rasuul. Sëriñ Seex Mbaay, jubluwaay bi mooy yëg Sëriñ Saliou ba amul sago ci sama jëmm, lu ne ma jaral ko ko. Soxna may ci woon borom këram ak sama baay bokkoon jenn daaray tërbiya. Fan yee mu ni ma damaa gént gis baay bëgg ak sëñ Abdou Surong ñu jataay. Baay bëgg tàngal kafteeru meew. Sëñ Abdou noonu muy ree ba tàpp ko mu tuur, baay bu ne baay bëgg ne ewaay xéewal gi nu may def ba waa àdduna am ci waay. Mu ne ma xëy wàcce kaamil def ko addiyaam ndax ci njaboot gi laa, te man sama baay dong laa am. Moo tax ma cëral ko ci. Baay Baara Fay sama baaya di sama xarit féete woon ak man, di ma wax yu bari yooyu, lenn li sañ naa ko wax, li ci des ñi mu ko wax ngir jëmmi sëñ Tuuba. Baay Mbay Mbeng ci bëccëg rek damay njaay ni ma matt mi ñu daan tàngali kafe de ak mu jot Baay Mbay ko daan yónnee, te maa ko war di jox addiya, waaye da koy yónni soxnaam mu ñëw ni ma maa la bëggal sama bopp te sëñ Tuuba tax. Kon nag bu ñu dëddoo Baay Cheikh Fall di kenn koo xam ne barki démb lañ ma mujj envoyé photo bopp moo ko sama baay ak Baay Siidi Mbaye ko am bokkoon kër sëñ Aysa Jenn. Soxna Seyna bu seen fu mu masaan gis tàggoog sagom, sëtam yi di ko tooñ di ko wax da ngaa jonge, mu ni damaa yëg ni da ngaa bëgg Moodu Aminta Ñang, te man Moodu Aminta Ñang rek laa bëgg, muy sëñ Moodu Fallu Fall di sama maam di sama xarit. Yëg-yëg yooyu mooy tax ñu jagleel ñooñu ci bis bi, di leen ci fàttaliku, di leen ci ñaanal yërmande Yàlla ak njëggalam, ndax am nañu teew ci baas bi ñoo xam ne lu dugg seenu nopp saafarawu. Kon loolu moo tax ñu indi ci seeni tur ngir fàttaliku leen, di ñaanal sunu ñaari way jur ya nga xam ne nu ñu mel ñooma, ndax sunu way jur dafa gàddaaye woon Kajoor ñëw Saalum delluwaatut. Sunu maam gàddaaye Kajoor ñëw Saalum delluwaatut. Sama way jur wu jigéen na sëñ Balla Coro mujj a tudd ci biir kër boppam la ganee jamono 1947. Kon nun lu dul ak taalibe ku ñu ca seen da ñoo war a def lu ñuy wax. Lu ñuy wax ci ñun ci taalibe day mel ni sax nit ñee ko yëg ci ñun, waaye ñun tàmbulee guñ barke Seexul Xadiim. Lii ñuy wax nag ak cant rek lañ ci jublu.
Di fésal sunu cant ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa, ndax yéen sant leen sax mënuñu ko. Ndax li ko waral mooy damay wax ni sant Sëñ Tuubaa li tax kenn mënu ko, loo ne cas ba bëgg ko koo sant rek fekk yëfama moo la ko jox. Kon li ñu koy sante mooy jamono bu ne rek, jamono bu ne kenn du gis ci ñun lu muy xebat ci yoon wi, ndax dañoo naan diw day am na ñoo xam dañuy yàq yoon wi. Yoon wi kenn mënu koo yàq, ñagu na, ñoŋ na bu yàgg yàgg yàgg. Ku ko bëgg a yàq yaa ci yàq, waaye barkeb Seex Issa Diène yoon wi kenn mënu ci virgule. Loolu moom damay wax ni sëñ Galas mii léeg ma wax ko, dama naan ko bala maa kontaan dëgg am ku ne ci réseaux sociaux yi di wax lu doy waar, nit ñi naan subhanallah, kooku day mel ni day yokk sama bëgg sëñ Tuubaa. Ma ñuy wax wax yoo xam ne dañuy jàpp ni dañu lay feebalal sa pas-pas. Barke Xaadimu Rasuul, ñooñu bu ma leen déggee day mel ni sama bëgg sëñ Tuubaa sama pas-pas day dolli ko. Man damaa jàpp ni sax ñooñu ñoo may may courage, parce que ñu mel noonu ku ñuy wax nga judd ci yoon wi, màgg ci yoon wi, sa lépp du yoon wi, am yambar mu jóge fi xamul dara nga dégg ko rek muy yàq sa pas-pas. Barke Seex Issa Diène, ku loolu nekk ci yow sa diggante ak sëñ Tuubaa du dëgg. Kon yal na Yàlla fayal ñu sëriñ bi. Sant nañu mboolem ku fi teew, gërëm nañu ñëpp. Jataay bi moo xat.
Ñu ngi jéggulu ñu ko waxee rek ci toogaay bu yàgg bi ci jëmm ju baax ji toog nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi. Moom ku yëgub coono ci jataay bi moo la gën a yëgub coono, ndax màggal gi ñu génn gannaaw màggal Sëriñ Tuubaa moom, bu nit ñi tëjee kër yi ba ñibbi Ndakaaru ak ñi fi dëkk, mën naa ne màggal Sëriñ Fallu rek kay tax ñu ubbiwaat kër yi. Te nag Sëriñ Fallu moom am na am ñëpp xam na nag jëmm ju baax a ngi nii. Maa ngi mujj tase ak moom bi ni denc sama jarbaat bu faatoo Ndakaaru, mu ñëw, sëñ bi yebal ko mu ñëw taxawu ko. Ma yeexoon koo xàmme lool, bi ma ko xàmmee ko ban dem ca barab ya dañ ko dencee ba noppi, dane sëñ Ablaye yaa ngi ci bopp bi, jàngal ko foofu suuratu Yaasin, ma jàngal ko mulki, mu taxaw ko taxaw bu muccee. Loolu rek la ñuy doyee boo xam ne doxale na sa diggante sëriñ. Ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa suñu borom yàlla na guddal sa fan, wéral say cër, yàggal fi sa waajur yi ngeen ànd gërëmul Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Fall lu jot seen jëmm ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñu koy ñaan bu baax, ndax dafa am sa kilifa yu bari yoo xam ne wax dana bokk ci kër Sëriñ Soxna bi, kër Sëriñ Abib, Sëriñ Rafa, Sëriñ Abib, Sëriñ Seexuna, ñëpp dañ ñëw ba sama kër wax dëgg Yàlla Daaru Salaam ngir loola ak cër xasida bi nga xam ne maa ngi ciy yëngatu. Kon ñu ngi feddali kóllëre bu baax ak kilifa yu baax yi, sa rakk ju baax ji Cheikh Ibrahima, sëñ Modou, ñoom ñëpp rek bàyyiwuñ kenn. Suñu aas nag day borom Pastef, waaye ñëpp xam na ni coono bu metti la nekk, ay kenn ñi mu ko jàmbal. Sëñ Xaadim Mbaye ni jàngatu xasida, waaye Pape An mi ñu tëraloon ko ci bis bi, moom it moo woo ma ay yoon di ma ko fàttali, ni ma ko sëñ As mi di fàttalee. Nga xam ne rek comme que Yàlla def na ñu may tudd di tudd ndaw yi xasida yi, ku ci xewle dara rek il faut ma jéem a ñëw, bu ma mën a bu ma mëntu sax jéem naa ko jéem. Loolu moo waral ma ñëw ci jotaay bi. Sëriñ Omar Samb ñu ngi lay nuyu bu baax yooyu. Loolu rek a tax sëñ Cheikh Kaale xam naa jàng xasida gu gàtt rek barkeeloo ko sëñ bi ñaanal ñu, xam naan dama mën a daal di toog. Loolu rek a tax ma ne nan ma ko may rek sëñ bi dégg kàddu gi, mu daal di ñaan ñi ci des mën a desandi fii ba heure bu soobee rek incha allah. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ya Mustafa ya Muntaqa ya Mujtaba, ya Mustafa ya Muntaqa ya Mujtaba, صلى عليك من هداك واجتبى، مسلما عليك في الآل الكرام وصحبك الخر وخاد للمرام ولسواي النحي والسخاء كف وما يحرم الارتخاء وجادني بكثرة التلاوة والشكر والصلاة بالحلاوة، وجاد لي بالعلم والأعمال وبالتأدب وبالكمال. يا سيدي يا بغيتي يا جنتي عن كل سوء أبدا يا جنتي. صلى عليك ملهم قد انحمى بك علينا وأدام نحما، وكلما استقطع إليه خادا لك بلا مسخة فانخادا. مسلما عليك يا مختار وليساخ كل ما أختار دنيا وأخرى بك سلام من الحساب ومن الملام. وطيب السمان لي كما أحب وكف عني سرمدا ما لا أحب. وبك لي كان وساق للأرب حتى أسير بسر حجم وهرب. وضمني إلى الصحاب الأمنا وقال لي بلا حساب المنى. وحط سلبي وعيوبي معا وراد لي كل كنود جمعها. وجاد لي بكون النصم صفات لي وللأمة حيث كل صفات. وكفى عني جملة الرزايا، وكفى عني جملة الرزايا به وساقني به المسايا. فإنه جل على ساق قدير وبإجابة الدعاء داء جدير. خاطبته بالسكر والثناء اشبك عني قد نفى عنائي. يا من سؤال خيره عند الدلال اسكنت لي بكرم يا ذا الجلال. يا الله يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب. سيدنا شل المحدثات بالسلام بالآل وصحب المصحف السلام. وكل الدهر وكن معي وكن معي لي فائقا فوق مرامي بكم واجعل بجاهه حياتي صافية لك به مع الأجور الضافية. ربنا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. شكر لله. Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaa nu sakku yaa nu moom. Waaw waaw. Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ay borom Tuuba waaw waaw.
Te ñun ñoo nekk fenn, waaye Sëñ Tuubaa moom mi ngi fépp. Te ngërëm daa yombut, ku koy wër danga koy wër ci fu ne, di ko wër ci lu ne, mooy tax nga am ko. Kon nag yow mënoon ngaa yem rek sëb sëriñ, waaye da ngaa yor jikko yu murit saadix. Ndax Cheikh Ibrahima Fall mi doon mi nga xam ni mooy murit bu mag bi kat, képp ku nekk ci keppaaru Sëriñ Tuubaa séqoon na ak yow loo xamante ni danga buñ ko waxee da nga yaakaar ni yow rek la ko séqal, ndax dafa jàppoon ñëpp ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, ndax murit yëpp àlli Sëriñ Tuubaa lañ. Diggante murit ak murit moom wurta am benn jafe-jafe, ndax bu kenn ku nekk dee xool Sëriñ Tuubaa ci sa moroom rek lu yomb yomb lay doon. Kon nag moom Sëriñ Tuubaa rek nga doon xool ci moom, moom tamit Sëriñ Tuubaa rek lay xool ci yow. Kon Sëriñ bi bég na ci yow lool, mi ngi lay ñaanal, di ñaanal sa njaboot, di ñaanal say kilifa, sunu borom bàyyi leen fi seen kanam te may leen li ñuy wut ci Sëriñ Tuubaa ci daraje Seex Issa Diène mi nga xam ni moom ñëpp xam nañ ni bi mu ñëwee Sëriñ Tuubaa li mu leen wut teel na koo am lool. Waaw, yàlla nañ dugg nag ci biir ngërëm loolee, li ñuy wut daal nañ ko am, ndax am gi rek mooy ndam li. Kon nag mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal, di la ñaaxaan nga gën a takkaat sa laxasaay bu baax a baax, ndax lii kat yombut. Màggal gi leen jógee, ñëpp sonn nañ, kenn ku ne am nga yitte yu la doy sëkk, waaye ñëpp bàyyi nañ seen yitte ñëw ngir sa jëmm ji. Yow moom foo woote nit ñi danañ fa ñëw, ndax lu baax moom nga xam, moom ngay jëflante ak nit ñëpp. Sëñ As amul xàjj ak seen. Man de bañ xamanteeg léegi, léegi mu def ab diir, waaye damay jàpp ne man ni ma jàppee sax jàppewu ko kenn. Waaw, kon nag loolu ak yaatalam rek la. Sëriñ baa ngi la ci sant bu baax a baax, di la gërëm, di ñaan ci jataay bii daal képp ku fi teew ak aajo boo fi mën a indi rek, yàlla na la ko suñu borom fajal ci barkeb weer wu tedd wi ñu nekk muy rajab, ak barkeb si Ahmadul Fadal mi ñu doon màggal barki démb. Sëriñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyiwul kenn. Kàddu yi nag lu ci dëng rek ci ñun ñii la, waaye daal fajuk aajo moo tax ñëpp jóg, te képp ku fi teew yàlla na ko suñu borom defal ci barke Cheikh Ahmadul Fadal, barke Cheikh Issa Diène mi ñu dajale fii. Sëriñ baa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Jotaay bi xam na lool ci moom, ndax coono màggal gi dañagul ba léegi, waaye buñ fi doon fanaan ba suba tamit dañ fiy fanaan, ndax jar nga ko. Waxtu wu jot nga sonn ci sëñ bi lu raw lii fuuf, bis bu set yaa ngi nemmeeku sëñ bi. Saa bu la sëñ bi ne jugal, soxla boo amoon danga koy bàyyi ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Sëriñ baa ngi lay sant bu baax a baax ci sa biiri mbokk, di la ñaanal, di ñaanal say mbokk, di ñaanal say kilifa, say xarit, say am di jàmm yëpp. Suñu borom dolli ñu dimbali te defal ñu saxaadatu daxara yi ci barke Cheikh Ahmadou Fadal, barke Cheikh Issa Diène mi ñu dajale fii. Ñu ngi jégg lu baax ci kàddu yi.
Jërëjëf. Jërëjëf Mbacke. Ah, wax dëgg yàlla, kàddu yi wax dëgg yàlla mat na lool.
Nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo lislaam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaan yàlla suñ boroom moom mi nga xam ni moom moom lépp te kàttanam gi yemul fenn, ñu koy ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi lool ak rakkam yi fi nekk, te suñ borom bàyyi leen ak seen sago te may leen wér. Xam naa nag dina doy waar lool ci man ma yëkkati fi ay kàddu ci sama kanam kilifa yi, ndax ab taalibe moom su amoon 100 at itam du tee mu di taalibe. Ndax keroog bi Serigne Issa Diène làqoo, Cheikh Ibrahima Mbeng daa ñëw jox Serigne Baara loxo ni ko damay jébbalu. Mun ko bàyyi bàyyi Cheikh, mënumaa nangu sa njébbal ndax damaa defoon yaag Cheikh Issa yéen a bokk benn baay. Mun ko mën Lamin di ko nangu ab aw nag du mën a ñàkkub naanu. Loolu mooy taalibe ak ab sëriñ. Loo magee magee, loo mën a mel rek, kii sab sëriñ sab sëriñ rek, loolu la yoon wi doxe. Sëñ Galas, ñoo ngi lay siyaare bu baax baax, di ñaan yàlla mu yàggal leen fi, te jitaay bii bokk ci jitaay ya nga xam ni seen maam ju tedd ji Cheikh Mamadou Fadal dana leen ko fay te gërëm leen. Di siyaare itam sëriñ maam Cheikh Mbacke. Ah, bu ma leen tuddee nag, defe naa dafa mel ni jitaay bi kon tudd naa kilifa yi fi nekk yépp. Bu fekkente ni ci gox bi nekk nag muy Darul Manaan, sëriñ Mouhamadou Mbacke bu ñu ko fi tuddee, kilifa gu fi nekk muy Baye Fall di kër maam Cheikh Ibra di kër Cheikh Issa Diène, boo tuddee Cheikh Mouhamadou Mbacke mais tudd nga ñëpp. Kon maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare. Wax ji nag xam naa ni du mën a gudd ndax waxtu wi jot na, waxtu wi xat na, waaye nu wax ci kàddu yu gàtt ki li tënk yoonu murit rek. Te dégg naa fii kër maam Cheikh Ibrahima Fall léegi, sama kilifa nee na maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ko, kon waxuma ni dégg naa ci diw mu dégg ci diw, ki dégg ci Cheikh Ibrahima Fall daal moo ma nettali. Te defe naa bu ma ko waxoon ñëpp danañ ko nangu, ñëpp danañ ko xam. Dafa wax ni damaa toog ak Baye Cheikh Ibra ni ko man de su ma sañoon nga nett li ma sa diggante ak sëñ Bamba dara. Mu Mun ko damaa nekk ak Saliou Fall ca tookër ba, ñuy xool laay ji suñu borom di wax muy ayatul kursi, laa taaxusuhu sinatun wala nawmun. Loolu jaaxal nu nag. Ak leer jaar ci kaamil bi xotti ko, ak melax la def, ñu ne tépp kaamil bi ci digg bi dal noor ko ndong. Sëñ Saliou Fall siggi ni ko moo gis nga melax gee? Mu ni ko gis naa ko. Mun ko lu muy firi? Mun ko Saliou, delloo naa laaj bi. Mun ko jamono ji xut bu samaan bi nga xam ne mooy mujj wàcc jamono ci laabire bindeef yi moo ne xamal ni ñëwoon leer gee xotti téere bi. Sama kilifa mooy wax, Cheikh Ibrahima Fall moo koy nettali. Da koo laaj nag. Mu ne ko léegi nu may def? Mun ko yow mii sama mag da ngay dem wëri ko ba gis ko ma fekk la fa, ndax su ma la fa jiitoo maay doon sa kilifa. Lu ma la bëgg bëgg ak loo ma yilif yilif, su ma la jiitoo ci kooku maay doon sa kilifa. Te bëgg nu am ceeb cër ci moom moo tax mu fekk nu ci tookal bi xott suñu téere bi. Mu daal di jóg nag ak xam gum xam Cheikh Saliou Fall ak sell gi ak bari gi xam-xam di wër kooku nga xam ni mooy borom jamono. Xamul aw santam, xamul fu mu dëkk itam. Booba nee na alxuraan ñaari rakkaa laa ko daan jullee. Te damay kolma, kolma nag ku ko xamul ci wolof mooy téye sa tànk bi def ko nii bank ko, tàmbalee ci faatiya ba ci mare ma siggi siggi, kolma bu càmmoñ bi tàmbalee ci mare ba bi mënal jinni ma siggi ma mu jeex. Cheikh Ibrahima Fall bu mu gisagul sëriñ bi daana jullee noonu. Nee na mu ni ko waaw, lu tax nga jullee benn tànk? Mun ko jullee ñaari tànk jigéen sax mën na ko. Bi mu demee nag di ko wër ba wër ko ci ay làmbak fu nekk ak ñiy def xeetu njibar ak fu nekk, waaye fu mu dem rek ci lubbi bi ko Yàlla jox mu xam ni kii du borom jamono. Bi mu demee ba dëkk bu ñuy wax Siin Laykan, Siin Laykan moom mosuma faa dem, waaye xibaar bi noonu la ko ko nettalee, noonu laa leen koy nettalee. Mu julli fa julleem googu, lisaanu xaal ci ko asamaan ni ko yàpp sa xaañ ci ki ngay seet, borom jamono ji ngay seet Ahmadou Bamba la tudd. Ñu ne loolu lisaanu xaal moo ko wax. Booba nelawi guddi yi amut, mu jóg gis ñi nga xam ne da ngay raw ay siyaan, soo naajee ñeneen ñi tànk ko, mu laaj jigéen ñi ni leen ndax xamu leen fi ko tudd Ahmadou Bamba? Ñun ko axa kay soriwu la, tey ba Ndakaar am na ko tudd Ahmadou Bamba. Mu daal di curi rek wuti tey ba Ndakaar. Bi mu demee fekk fa Ahmadou Bamba Silla, doomi Tafsir Mandumbe Mar Silla. Booba it nee na dafa am pas-pasu bu gisee borom jamono jooju da koy laaj turu Yàlla woo xam ni armée li dugg su ko waxee kuñ doon mbugal ñu jéggal la. Nga xam ni laaju ko xaalis, laaju ko wilaaya, laaju ko xam-xam. Kon laay biir gi ëpp na foo ko takk. Bi mu ñëwee ci Ahmadou Bamba Sall moomu gis ko, waaye yaakaarul nag ni mooy jot borom jamono. Mu laaj ko nag turu Yàlla woowu, mu dem ci Tafsir Mandume Mar Sylla baayam. Ñu yend ci kàggu gi fanaan ci sëñ Tafsir Mandume Mar woo ko ni ko lii ngay laajte de lu xaj xamul ci ngañ man xaw ma ko ci. Mu ni kon dafay liggéeyal borom tur wi ba keroog Yàlla di ko gindi. Mu nekk fa weer ak 10 fan. Sëriñ bi yebal sëriñ Adama Gueye ak sëñ Maxtaar Touré ni leen ngeen yot Ahmadou Bamba Sylla càngaay lii ba noppi ngeen jaar ngaay wutal ma ay sebre. Lu tax Ahmadou Bamba Sylla sëriñ bi doon ko woddu? Dafa jullee sëñ Mor Anta Sali, war ma jooju la ko doon jox ba at mu ne mu woddu ko. Bi ñëwee nag ba nuyoog sëriñ bi ba noppi, mun leen am na dof bu dul dóore kuñ tuddee borom yaram wu neexul, ku mën a liggéey la, waaye ne borom jamono lay seet. Waaye damaa fàtte woon Ahmadou Bamba de, ndax xasi ga ma joxoon bopp ban mu def ci xaalewuli yarkan kero ban dencee Mor Anta Sali te bindeewu ko ci jitaay ba, damaa fàtte ni kooku de war naa mën a doon borom jamono, waaye naa ko woo mu ñëw. Bi ko sëriñ bi wooyee, bi mu gisee sëñ Matar Touré ak sëñ Adama Gueye, mu tàmbalee raam raam ba egsi ci ñoom, daal di leen di nuyu. Xam nga sëñ Adama Gueye ko xorom woon la, ni ko ah nun de dun borom jamono ji ngay seet. Mu ni ko waaye jumub leer bi daa jàpp ci yéen, daa jàpp ci moom, jàpp ci yéen. Ñu ni ko luy loolu? Mu ni jigéen bu wan neew lar ko ni jàkk war ngaa xam ne yaram yi soppiku na, da leen a soppi. Daal di nag Ñàkk sago ci ñooñu nag bi ñuy dem nag, sëriñ bi daal di ko ni mën ngaa ànd ak ñoom dem. Mu daal di ànd ak ñoom wut si Mbàkke Kajoor. Sebre yi ñu yenu woon bi leen ko sëñ bi yónnee, daa boole ñaari say sebre yi sëñ bi da ci doon natt jàkka, yenu ñaari yëpp. Ci gàttal, bi mu ñëwee, li ma bëgg a wax rek mooy juróomi laaj yi mu ko laaj. Ba mu ko ni ihdina siraatal mustaqim, dundalal siraatal mustaqim, mu wax ko ni ko damay julli waxtu juróom, damay naafile naafile yi ngatt ngay, damay koor koor yi ngatt ngay. Loolu taxumaa jóg, dama laa bëgg a liggéeyal ngir Yàlla, waaye sama jëf bu ma ci jox lu toll ni wenn kawaru bopp, ëllëg yomal xiyaam laa ko soxla. Bi mu jaayanteeg sëriñ bi ba noppi, sëriñ bi ni ko loolu luy jaay la, li nga wax nii luy jaay la. Ngeen baal ma, damaa xaw a sa tuuti nag. Loolu nag luy jaay la. Daal di ko ni yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim wa tuminu billahi wa rasulihi wa tujahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayru lakum. Moo yoonu murit. Aaya boobu la Sëñ Tuubaa tari ba ca nasrun min Allahi wa fathun xaribun, ba ca masakina tayyibat. Loolu lépp boo gisee kër Cheikh, boo demee kër Cheikh Ibra Fall fekk la. Aaya boobu rek moo yoonu murit. Juróomi laaj yi mu ko laaj rek laay wax ba noppi, ndax guddi na te buñ fi dajee war na noo yóbbaale loo xam ni kenn ku nekk sa taalibe lu ci manqué nga xam ko, ndax loolu dañuy dimbali. Loolu as Alaaji Mbay di wax, man mii maa ko ko wax. Biñ waaruk soow buñ ko tegoon léegi weñ day biiw ba càgg mu ni ci dëw, su calculoon ni bu ci daanoo dee du ci ni dëw, waaye bëgg gaa ko ci yóbbu ca daa xamul. Xam moo nuy dimbali. Léegi nag juróomi laaj yi mu ko laaj, da ko ni ab taalibe nu muy dëkkee ko sëriñam. Mu ni ko lum la jige jige bu la wóol fa mu ne bu fa dem, benn ngi noonu. Mu ni ko ab taalibe nu muy toogee fi sëriñam, mu ni ko doo bag, doo tàllal say tànk, doo jàkkaarloog moom di ko xool, doo ko sori ba mu lay ayu, te bu la laajee da ngay tontu kem lam la laaj te noppi. Ñaari laajam ko lii ma lay wax, Cheikh Ibrahima moo ko nett li ko kooku nett li ma ko. Mu ne ko ab taalibe bu ko sëriñam yónnee nu muy def? Mun ko sëriñ bu matub sëriñ lu mu la yónni xam na ne am na ci àdduna, yaa koy wër di ko wër ba indi ko, mbaa nga wër ba faatu mu xam ni faatu nga, waaye bu dikk mukk di ko kolaaxal. Mu ni ko ab taalibe nu muy joxe addiya? Mun ko boo di jox sëriñ bu matub sëriñ, boo ko dee jox addiya, lu sam xel dem te yóbbaale woo ko, araam na la ci ak xetu mën a war a day màng ni sawara. Kon mu ni kon da ngaa mara màng ni sawara. Mun ko luy màng ni sawara? Mun ko kërug sàkket bu dee lakk léppay lakk, boo dee jox sa sëriñ ab addiya fa ba lépp it ko. Ñu seet loolu lépp mooy yoonu murit. Li ko juróomi laaj la di juróomi waxtu juróom rek. Mu daal di ko ni gàpp tërbiyee ñaata la? Mun ko 40 at la. Mun ko sama mboor day am ñoo xam ni dañuy ñëw di ma toppandoo teen ko wàññi ndax jot gi bëriwul. Mun ko def nañ ko 30 at. Xëram da koo dàmbee 10 at yu nekk mu liggéey ko mel at 3 at dong la Cheikh Ibrahima Fall liggéey di dégg sàbbaali yu sàbbi ulillaahi maa fi samaawaati wal ardi, lu mu romb mu dégg muy sàbbaal ci 3 at yi te muy 30 at yi noonu la ko def. Mu mel ni kon li ñuy dimbali ci Serigne Touba mooy bëgg ko te sellal, sellal gi nañ ko bàyyi xel, ndax ku fi daanu ku nekk ñu yëngal la ba nga sedd ba sang la ba noppi, lu sa kilifa rëy rëy maqaama suñ la dencee Sëñ Touba rek ngay bëgg a gis. Pax su sew su xat sa koo yaakaar ni moo la cee fekk looy bëgg a def xam na ko. Man góorgóorlu bu baax ci ak jub, buñ ko deful it dana am ñu sëgg jooy te desu leen nax. Ukrimatil abraaru bi nahimi ukbatil fujaara fi jahimi innal abraara la fi nahimin wa innal fujaara. Lii mooy woyu xasida wi, lii mooy aayab alxuraan bi. Siixa lasina kafaru ila jahannama sumuran siixa lasina tarakul hibaada li naari man lam yuti abaada. Nan góorgóorlu baax, Sëñ Tuubaa naxut kenn. Bu ko defee nag ci barkeem ak dara jaam daj na fépp, waaye kat na mu mel mooy la Sëriñ Saalibu waxoon taalibe ba ba mu ko bindee leetar ne ko ñun ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa dañ daan naan ab rimb ab ban di ko naan ngir xiif. Nun ceeb baa ngi fi, jën yaa ngi fi, nu am courant, am frigidaire. Bu Sëñ Saaliwu daal di koy tontu, ab xale la ca Lagan xam naa, Ni ko loolu bu ci sa yoon nekk, aw yoon fa nga ko doge. Mag ñi ca ndogo ya ak ca xur ya ak ca dett mbeer ya ak ca ëkk ya lañ doon dox. Yéen nag da ngeen a dog yoon wu ñuul wi, dox leen rek, dox gi rek la Sëñ Tuubaa soxla. Kenn amutu lay de. Nun dog nañ yoon wu ñuul wi, bëkk felu nu dara felu nu, autoroute baa ngi nii, da nga ci daw li la neex, dawal loo man waaye bul taxaw. Loolu képp nii mën a dimbali. Boo defee nag ñu dellusiwaat ci li sëñ As mi doon wax léegi. Réseaux sociaux yi ñuy wax nii ak yi nekk ci portable yi, benn taalibe bu murit bu yaakaar Sëriñ Tuubaa yaakaar gi dëgg loolu mun laa yëngal. Ab murit dëgg damaa bëggoon nag ñu teg ko ci réseaux sociaux yi, taa wax ko ñëpp dégg ko. Ñi jéem a yàq yoonu murit ak di jéem a saboote ngir ñu bàyyi sëriñ bi baanu yolomal ko, damaa bëgg ñu xam ni ñun saafara suñu jox, saafara suñu mën a jox ci ñu bàyyi Sëriñ Tuubaa dañuy ràngati. Ab dof nag bu ràngati koo tawat jëgg naa yow. Noonu murit nag saafara suñu jox ngir ñu yolomal Sëriñ Tuubaa wala ñu yolomal waa kër Sëriñ Tuubaa yi, saafara soosa dañuy gën a ràngati. Soo déggee ñu ne dox ba ràngati nag, kon nag daa yegg ci dara jey doore. Kon booy ba ñu noppalu, ñun loolu dañuy ràngati dong ci sunu bëgg Sëriñ Tuubaa, ci gën koo jàpp, gën koo jox sunu alal, gën koo kennal, na ko ñëpp dégg. Kon boobu, kon côté boobu moom booy boo nu maandu ci te xam ne ñun nii nu sunuy maam ak sunuy baay mel, nu namp ko, dañ koo namp ba noppi dagg nu dong sànni, du tax sax nu bàyyi Sëriñ Tuubaa. Loolu muy wax ci tañ-tañoor digganteem ak ñooñu, junniy taalibe Sëriñ Tuubaa yu mel noonu mi ngi ñu mel ni sëñ Aliou Diouf Lambaye ngi fi te duñ xàcc duñ daw. Bi ci des mooy tere sëriñ bi nañ ko bàyyi. Képp ku nekk ci tere sëriñ bi te naa barkeb Sëriñ Tuubaa, bu fekkente ni na ba joxu defoon takk ab xare, bu ko Sëriñ Tuubaa defoon kenn du ko gis, kenn du la gis ci ginnaawam, da ngay daw. Ku nekk ci tere yi sëriñ bi tere ci dëkk bi rek koy def ku ne, bu Sëriñ Tuubaa takkoon ab xare di su la ca gis, di su gis lu bokk ci yow. Ndax sëriñ bi moom li ñu koy dimbalee lépp xareem ci ñu koy dimbalee mooy nu nekk ci jub. Wa kammilan kulla ma nanhu wa naxsaduhu wa ablana kulla man naxtaaru. Yàlla dara la doy du ko topp, moom du topp dara lu doy di. Kon ku nekk ci doy di ku ne Sëriñ Tuubaa nangu la. Ku nekk ci doy di ku ne ci bakkaar, ci agressé, ci sàcc, ci njaaloo, da nga di murit di wax Mbàkke wala Mbeng wala Lëy, waaye Sëriñ Tuubaa nangu la ko, bokk goo ci kuréel yi. Dammi wa ahli, ahli ku ci dugg bàyyi loolu. Dammi wa ahli, ahli ku ci dugg dootoo sàcc, dootoo naan sàngar, dootoo mooy Yàlla. Ahli dammi wa ahli wa awlaadil fidaau lahu. Roq soosu la Sëriñ Tuubaa dugali gaayam, ku ci bokkul bokkoo ci. Kay sàcc bokku ci, kay naan sàngara bokku ci, kay agressé bokku ci, kay xas jaami Yàlla yim xamalu dara bokkunu ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waa mbooloo mi, damaa bëgg ku fi nekk nga lamb addi Sëñ Tuubaa, ñëw fekk fi sëriñ bi jox ko ko.
Na ñuy wax amin, ñaan amin a koy mottali. Waaw, amin. Bu nu tàllal loxo yi rek bàyyi noonu. Dana ñëw waaye day tax du bari. Dañuy wax amin mu gën a bari. Amin.
Yërmande suñ fa.
Amin. Amin Mbàkke.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.